Bu ko paree nag, président tontu.
Donc, monsieur le président de la République, Maître Abdoulaye Wade, son excellence, ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu délégation bi ma àndal yëpp, ak it nuyoo bi mën naa koo jaaree ci sa sëriñ, sa xarit, Sëriñ Modou Mountakha Bachir Khadimu Rasul, ndax yoonu murit noonu la tëddee, da ngay tàmbalee ca kaw àgg ci ak fi nga war a àgg, escalier par escalier la. Di ko di andi nuyoo ak siyaara, di teg Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di sa sëriñ, di sa xarit, ci mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ci teg nag ci turu njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, particulièrement nag njabootu Sëriñ Modou Abdoulaye Fall bi nga xam ne Yàlla suñu borom dogal na ma nekk ci bopp bi, maag sama rakk yëpp ak délégation bi ma àndal yëpp. Sànq sëñ Abdoulaye présenté woon na leen kenn par kenn, comme jot bi delluwaat. Waaye li ñu fi indi rek mooy cofeel ak delloo la njukkal ak sant si la it, ndax wax nañ ko léegi ci discours bi, li nga jëfal Sénégal wax nañ ko ci 12 ans yi, li 12 ans yi da gën a siiw rek. Waaye naka jekk yaa ngi jëfal Sénégal. Am na benn mag bu ñuy wax Baye Bassirou Diop, nettali na ma procès boo jël Sëñ Ablaye Fall Ndar bi daara ji ñuy wax Touba Fall, tool Maam Serigne Fall yi bi amee ay tuuti wax. Dossier bi jaar na ci ay avocat yu bari ñoo xam ne Sëñ Ablaye Fall Ndar moom seen wéyjur ñu àndoon dem quartier. Waaye keroog bi nga ëgsee, da nee na da nga ko wax ne ko: "Ah, borom dëj bi mën naa jooy dëj bi, lii sama yëf la." Nee na ca saase rek ci la dossier boobu jeexee. Te loolu jiitu na sax ngay jiite parti politique. Sëriñ Modou Ablaye ci moom nettali na ma lu bari ci sa diggante ak Sëriñ Ablaye Fall Ndar, ak sa diggante ak moom. Ci fekk boo ko daan fekk fii ci sama maam ci
Carrière.
Carrière ci ndokk, ànd ak benn tubaab américain, sëñ bi wax na ma ko.
Professeur.
Professeur Markar. Ba yow sa kàllaam bopp bi nga recevoir Sëriñ Modou Ablaye Fall fii 2012, 18 février ci palais bi. Keroog maa ngi lay dégg nga wax ne livre bi nga xam ne yaa ngi ko bind ci yoonu ci mouridisme, lu ci ëpp Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar sa turandoo moo la ko doon nettali di la dicté ngay bind. Kon sa jaxasoo ak kër gi yàgg na. Ñu ñëw ci point boobu, muy point bu njëkk, mënuñu ko jeexal. Mënuñu ko jeexal ndax yow da nga nekk koo xam ne, monsieur le président, fierté Afrique nga, fierté àdduna bi yëpp nga. Tey réew yi ci àdduna bi yëpp, buñ sañoon kenn ku nekk tey buñ doon ku ñu tànn nga ko dëkk, kenn ku ne naan yow maa lay dëkkee. Waaye yow Sénégal dafa laa jagleel, Yàlla suñu borom dafa laa jagleel suuf Sénégal. Sénégal la Yàlla jagleel sa xam-xam ci domaine yu bari. Li nga xam, li nga ci feeñal moo gën a néew li nga xam, lu néew nga ci feeñal. Te ñun xam nañ loolu. Bëri na ay kilifa yu mag tey ci àdduna bi, jiite ay réew, ñi jiite ay gouvernement, ñi jiite ay ONG, ñi jiite ay station, yow yaa leen jàngal. Waaw, monsieur le président, ñu mag ñoo xam ne koo tudd turam tey, def nga xam-xam ci bopp. Ñun ci loolu la ñuy waxee. Jamono bi dafa naqaree wax. Waxuñ ci politique, say capacité ñun ci la ñuy wax, li nga man doon. Nga xam ne mécanicien bi tey bu oto paanee, mécanicien bi oto paanee, mécanicien bi rek moo ko fa mën a jëlee. Kër gi tey maçon rek moo ko mën a tabax. Maçon bi la ñuy wax ak li mu def, sa jëf la ñuy wax.
Kon nag ñu ngi lay sant ci loolu. Beneen bi mooy da nga def lu rëy loo xam ne daf ñoo marqué ñun. Njaboot Sëñ Modou Ablaye. Amuñu lu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, Yonent bi salaay salaam, Maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Abdoulaye Fall, Sëriñ Modou Ablaye. Wax nañ ko sànq, mu dellu ci boromam. Keroog ñun ñu ngi ci biir résidence Cheikhoul Khadim di ko yeesalaat, jàkkaarloog jumaa ji. Sëriñ bi nañu bu leen dem seen te président ñëwul, ba ngeen teertu ko, ngeen soog a fekk si ci kër gi. Keroog foofu ñun ci biir kër gi, bi ñuy génn, dañoo xalal boobu yaa ngi agsi. Docteur bi ko doon seet, nga xam ne bu mu koy seet xool ko, rajo bu ndaw bi mu yoroon, transistor bi, moo xam ne bi amee nii teg ci boppam, mi ngi naan ko président Abdoulaye Wade day Yàlla may na ko, mi ngi nii di ko gis Mbàkke. Tegul ci 15 minutes mu dellu ci borom.
Moom turam la jot a tudd sax.
Wallaahi, làmmiñam bokk na si li mu di tudd ko. Mu ne président Abdoulaye Wade day ku Yàlla may la. Daal ne xoolal, maa ngi déglu mu tollu Mbàkke. Ñun ñu génne foofu ñëw war koo nuyu, ñu ne dellu na ci borom. Yow it nga def lu rëy keroog. Ba nga yëgee loola rek nga arrêté sa campagne, nga bàyyi la ngay def lépp, xëy suba teel ñëw masawul, defal nu, nga xam ne ñu ngi ci lu metti, ndax bàyyi ak sëriñ ni mu demee ci nit. Nga xëy rek mu ñaanal la, nga dem liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir kër Sëñ Tuubaa, nga ñëwaat ñu ne la kooku dem na ci boromam. Boo jàmbaar sax nga am tuuti kii turamati, waaye rek sa côté nga ñëw taxaw suñu wet, duñ ko fàtte. Yow président de la République ak sëñ Sidi Mbacke Sëñ Abdou Lahad, ngeen ñëw taxaw suñu wet, wax ay kàddu yu am solo. Ngeen xam ne suñuy doom ngeen, suñuy njaboot ngeen, ñu ngi leen seen wet, ñu ngi leen bàyyi xel. Loolu moo fi indi tey. Ñu ñëwaat di la delluwaat njukkal ak démarche boobu nga defoon ak dérangement bi ñëw ak forte délégation si ñun. Loolu moo indiwaat si yow.
Oui.
Na la wóor ne noo ngi ànd ak yow waxtu nekk, duñ tàggoo ak yow. Ndax dañoo fekk suñu maam Sëñ Ablaye Fall Ndar jëmbat loolu. Sëñ Ablaye Fall Ndar, suñuy wax PDS, moo njëkk a téye récépissé bi, ñaan ci. Teg la ci yoon, boole la ak sëñ Modou Mamoun, boole la ak sëñ Fallou Mbacké, boole la ak kuy mat a boole ci Touba, ne leen kii sama turandoo la, sama doom la, dama bëgg mu jot réew mi. Bi nekkee ci këram gii ci Grand Dakar, ci Sicap, nga xam ne kër gi sëñ Ablaye da koo jaay, def ko si jumaa ji bi muy tabax Lamp Fall, sëñ Fall si Lamp Fall moo ko tabax. Am na ku ne ma président Wade ñëw nga fa, sama maam Mor Tour Wade ñëw na fa. Bi nga ñëwee ba siyaare ko ba dem, mu ne ba bu la gungee ba dem, li mu wax sa ginnaaw, te fekk jotaay boobu moo ma ko wax, ba Mor Ndiaye la tudd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo nekkoon ci kër ga. Mu ne bi nga demee, nga ne kee de président, kee de Abdoulaye Wade la tudd, sama turandoo la, day wut réew waaye Yàlla dina ko jox. Mu ne dina métti, dina yàgg nag, waaye yàgg yàgg fa laa gudd dina si jot. Nee na keroog loolu wax sa ginnaaw. Kon nag ñun njabootam yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Dafa gàtt. Da nga naan Maam Mor, da nga naan Yirim Mbagnick Wade, ne Fat Fall Wade, Sëñ Ablaye Fall Ndar, ne sëñ Modou Ablaye. Yirim Mbagnick Wade, Maam Mor Tola, sëñ Abdoulaye Wade. Yàlla na bu gàtt. Foo ñëw ci Touba, da ngaa dem sa kër sëriñ wala nga siyaare, waaye boo duggee kër sëñ Modou Ablaye wala kër sëñ Ablaye Fall Ndar, da ngaa ñëw sa kër, da nga ñëw Waaw, ndax maam Yirim Mbagnick Wade moo ñu lee te amuloon ñun duñu am.
seen bopp nga ñëw.
Kon ñu lay xamal nag, ñu ngi sa keppaar, ñu ngi sa wet, di la déglu saa su nekk, di la sant, di la gërëm ak sa ñi nga àndal ñëpp, sa collaborateur yëpp. Di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Mënuñoo jeexal nag te nuyu wuñ sunu yaay, sunu rak, sunu mag, si Karim Wade, di ko ñaanal di yéene suñu Borom defal ko.
Amiin.
Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Jërëjëf.
Merci, monsieur le président.
Waaw, borom sëriñ bi.
Waaw, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Gërëm ci ni nga jóge ñëw seet si. Ñu di ci Gërëm Yàlla ndax surtout Cheikh Ibra Fall bu jógee bu ñëw fii, loolu lu am solo. Xam nga leer day topp yoon, dafa am yoon. Te nit ku nekk leer nga, lumière. Lumière boobu moo jaar ci yéen. Loolu science bi nangu na ko. Man nag dama kontaan bi nga xam ni surtout Sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo nekk khalife général de Baye Fall, ñëw seet si ma fi tey. Dama nekk étudiant, ma ñëw wax ak sama papa ni ma ñu dem Touba. Wax naa ko 50 fois, xam naa ne Sénégal yi fatigué nañu
Ndeysaan.
Waaye dinaa ko répété. Ñu jóg, ma ne ma dama lay yóbbu ci sa turandoo, Sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Dem ci moom toog fa. Moom dum sax naa ne foofu la ñu ndékkee.
Waaw.
Ñu pare, sëriñ bi mu nuyoo, mu ñaanal ma. Ni ma dama lay boole ku la yóbbu sëñ Modou Mamoun ca Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Ma dem sëñ Modou Mamoun ak ndaw li mu ma waxoon man ak moom. Ma ñëw ci bunt bi, summi sama dàll. Sëñ Modou Mamoun ne solo sa dàll. Ma ne ko sëñ baax na, mu ne ma solo. Ma ne ko baax na. Mu ne ma ndigal la. Ma sol sama dàll daal di dugg ci biir. Parce que man fekk na sama papa yar ma ci yaru mag ñi daal. Nga xam li nga war a def ak li nga war a def. Ni ma moom mi ngi toog ci lal bi, ni ma toogal fii.
Ndeysaan.
Ma bëgg a toog ci si, mu ne ma toogal fi, ndigal la.
Ndeysaan.
Ma toog. Mu ne ma bul summeeti sa dàll mukk devant n'importe qui. Yow waroo summi sa dàll. Xam nga ñoom dañuy am gis.
Dañuy gis.
Xam nga ñun duñu ko gis. Yàlla moo leen ko may. Foofa muy añ fa, boole ma ak doomam sëñ Modou Rokhaya, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla. Waaye moom itam ñu ngi ci même place bi ba fi mu nekk bi sama diggante ak moom. Bu ñu paree mu daal di woo kenn ni ko yóbbu ko ci Sëñ Fallu. Ñu ànd dem kooku, ñu ko kii sëñ Modou moomu moo ne naa ko indi ci yow. Wax daal, waxtaan ak kii. Kon nag man damaa jaar ci yoon wi. Sama papa ni ma dañu ko daataan def. Bu man mënuma laa def président de la République, waaye mën naa laa teg ci yoon wi, boo ko wàccee di nga ci egg. Yoon wa nag moom la topp ba egg ci. Dama loolu Baye Fall Ndar ci biir waxtaan dama jàng lu bare ci moom. Moom ak sëñ Modou Mamoun. Livre boobu mu bind, La doctrine économique du mouridisme, ci waxtaanam rek. Te sax exploité wu ma ko tellement. Ma ànd ak benn professeur bu ñuy wax Mark Karp.
Mark Karp.
Karp. Muy sama xarit, muy américain. Ma ne ko dinaa la woon loo mësul a gis fenn. Ñu dem sëñ Abdoulaye Fall Ndar nekk ca chantier yi.
Carrière.
Nga xam ne booba ñu ngi dajji xeer yi di yóbbu pour ñu tabax jumaa ji. Yeggale jumaa ji.
Alors sëñ bi ne ma gis nga muy liggéey, ne ma góor ñaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi, waaye amul kenn ku sa xel di dem ci leneen. Mu ne ma ñëpp fi nekk, xale yu tuuti yi nga jël xeer boo xam ne bu yem ci seen doole, mag ñi ponkal yi sol yor xeer yu rëy, yenn yi ñu bokk la, màggat yi yor xeer wu ndaw. Loolu dafa doy waar. Ma gis ni ni égyptiens yi daan def, ni ñu daan liggéeyee il y a 4000 ans, bay tabax ay pyramides yoo xam ne kenn mënu ko tabaxaat, ndax xam-xam boobu dafa réer. Parce que xam-xamu àdduna day réer, parce que ay nit a ko yor, ñooñu bu ñu demee te transmettre ñu ko kenn rek, xam-xam bi jeex na. Fi mu nekk moom la ñuy gëstu. Cheikh Anta ci ñi ko gëstu ci la bokk. Bu mu daan wuy ji borom, man it maa ngi koy gëstu ci côté mathématique, nga xam ne suma spécialiste la. Xam-xam dafa jafe te dafa metti. Démb rek maa ngi naan wax sama gars yi ne leen man li ma jaaxal, le TER, terrain bi ñun ñoo ko concevoir ak aéroport bi. Ba may def aéroport bi, xanaa pensé wala na tali bu jóge foofu ñëw Dakar. Ma xalaatoon ko mu nekk train rapide. Foofu laa jóge ci pouvoir bi. Ñoom nag ñu ñëw fekk fi di aéroport bi, reconnaître nañu ma ko def, bëgguma ko tudde, ma ne man soxla ma yow. Soxla ma ko. Nañ ko jox keneen. Loolu moo tax ma ne ko bëgguma ko. Maintenant bu ma fi Yàlla jëlee ko, lu la neex ngeen def, waaye tant que maa ngi dund, bu leen ma tuddee dara. Man soxla ma benn publicité. Alors TER bi dafa am erreur. Ci jour yi di ngeen gis article bu ma ci bind, arrêter les dégâts laa ko tuddee, limité leen yàq bi. Dafa am erreur bu rëy a rëy. Xam nga àddina li ko yàq mooy ku xamul ni xamul, ku xamul ni xamul. Chinois yi nee nañu toog rey leen. Ma ne ko ñii nag xamuñu ne xamul, ñun duñ ne rey leen, waaye danañu téye seen loxo arrêté yàq mi. Chinois yi ñu ne ku xamul ni xam na day nelaw, yee leen ko mu yéene mu yéene. Ki nga xam ne nag xam ne ne xam na, mu ne kooku c'est un sage, nga topp leen ci gannaaw. Suñu gaañee nag dañ xamul ni xamuñu, waaye boo xamul ne boo xamul ni boo xamul te nga am ñu xam, booy def international ñi xam nga wax leen ko, laaj leen seen xalaat, doo ci def erreur. Xam nga ñooy def nañu 1000 milliards ci TER bi, demuñu fa. Loolu la ñu wax de, loolu la ñu bind ci journaux yi. Waaye bu fekkoonte ni ba muy négocier ak Français yi daf ma laaj, danaa ko jox ñoo xam ne fi Français yi jànge la ñu jànge, am les mêmes diplômes. Alstom amul benn diplômé bu weesu polytechnique, te polytechnique jigéen ñi ñu ngi suma parti. Kon nag xam affaire nationale da nga koy traité national. Ku nekk li nga xam nga indi ko, affaire parti nekk leneen. Man même bu ñu opposé boo xam ne dafa lu ñu war a def pour nation bi, ñu ànd def ko. Bu ñu fa jógee nag dem xeex suñu xeex, ñu xeexu pouvoir.
Alors donc am na lu ma ci bind, danaa ko génne ci fan yi. Xam nga, il faut arrêter les dégâts. Ñun suñu projet moo doon def aéroport bi mu nekk le plus grand aéroport de l'Afrique de l'Ouest, le plus moderne et le plus beau. Ñu def benn saxaar bu jóge foofu ñëw ba Diamniadio, taxaw foofu. Saxaar bi, saxaaru kaw, xam nga saxaaru kaw ak saxaaru suuf foofu. Bu mu ñëwee ba taxaw foofu nag, ñu def saxaaru suuf boo xam ne ci biir suuf si lay jaar.
Souterrain.
Waaw, souterrain mooy métro. Réew yu bari am nañu métro. Maroc am na métro léegi, Afrique du Sud, Europe, ku nekk am nga métro. Bu njëkkoon ñoom dañ naan def ay saxaaru kaw ak i raay ci 19e siècle, muy dox ci locomotive à vapeur. Bi ñu ñëwee ba 20e siècle, nit ñi di gën a bare, saxaar yooyu mënatul a daw ci biir dëkk. Ñu arrêté ko, day jël ci raay yi, def ay ligne bus yoo xam ni électricité ñu ngi koy jëlee ci fil ci kaw, waaye raay yi ñu dindi ko. Alors ñooñu dindi seen raay ci seen biir réew, dëkk yu mag yi, parce que day paralyser lépp. Yow, ñun tey en 2019 ngay def ay raay ci biir Dakar, kenn mësu ko dégg. Gàtt xel weesuwul loolu. Simplement parce que xamuñu, laajuñu ñu xam. Man de du ma ingénieur, waaye domaine yi ma jàng moom dama ko xam. Te it xam naa lu baax, xam naa lu bon. Te danaa leen woon ni man lu ma liggéey dama ko xam. Ma liggéey dara lu ma xam. Moo tax sëñ bi ma la gërëm, di la xamal ni loolu nga xam moom laa jàng ci yoonu sëñ Bamba. Sëñ Ablaye Fall Ndar won ma ko, ma gis ko mooy liggéey. Man j'ai le culte du travail. Moo tax li ngeen di dégg mooy di ko wax travail yëpp, mooy inspiration bi foofu la jógee. Plus tu travailles, plus vite tu vas sur le chemin du paradis. Liggéey mën na laa yóbbu àjjana. Waaw, mu liggéey ko wax de.
Wallaahi, wallaahi.
Liggéey mën na la jox santé, wér-gu-yaram. Li nekk ci biir liggéey dama ko bind, way ko it, mooy travail boobu nga doon wax ba chanteur yi di ko chanter, di ko way. Loolu lu am solo la, parce que nit yi li koy inspiré mooy loolu la. Te mouridisme daf lay inspiré nga jëm ci action. Yàlla def action yooyu de muy gën ci nga def ay action sociale mu jëriñ nit ñi. Waxuñu rek action pour yow ak sa famille, mu jëriñ nit ñi. Loolu tamit ci mouridisme laa ko jël. Boo gisee ku mel nag Xaadimu Rasuul, mais moom soxlawul dara. Lu mu doon def pour ñun la, pour ñun la. Ñun ñoo ko doon tax sax, ñun ñoo tax ñu dugal ko kaso, yóbbu ko Gabon, Mayumbe, fa gaynde yi ak jaan yi gën a bare, ñu yóbbu ko ci village boobu, bàyyi ko fa. Lii man ma ko attesté, du lépp de, du lépp. Mayumbe dañu ko yóbbu. Pendant 7 ans mu nekk fa. Dafa géwél yi dañuy wax naan 7 ans, 7 jours, 7 mois,
7 ans, 7 mois, 7 jours.
Loolu sax mën naa koo calculer, man yomb na ma sax, bu may dem ci internet léegi wan la.
Ndeysaan.
Mu dem ba dikk. Li ma jàpp, Toog naa ñu di ko wax ak sama turandoo, sama am.
Waaw.
Benn góor bu nekkoon fële ni Sëñ Tuubaa ba mu egsee dafa ni tubaab yi jële ma fi, delloosi wu ma fi, taxul woon ngeen jële ma fi. Waaw, moom maa ko dégg sama ci mag. Jële ma fi, delloosi wala delloosi ma fi, taxul woon ngeen jële ma fi. Kon nag bi ngeen ma fi jële, da ngeen def lu ngeen mënul rek. Lu ngeen mënul. Ma ñëw ci liggéey. Kenn du ñëw liggéeyal Sénégal. Ñun Sénégal noo koy liggéey. Bu ñu ko liggéeyee, mën nañu ko liggéey. Am na ñu ko xam. Bu ñu ko liggéeyul, kenn du ñëw defal ñu ko. Te mën nañu koo def. Mën nañu koo liggéey. Man du ma jëm dara lu ma mën. Arrivé moom ba léegi de. Gis naa ci journal bi tey ci suba ñu naan mégalomane, nee nañu man mégalomane. Xam nga, ñu ngi si, dama def ci revue de presse ce matin, parce que tous les matins sama personnel dañuy def revue de presse. Ma gis ñu ne Senghor lii la def na, lii def na laa, Abdou Diouf def lii def laa, maintenant ñu arrivé ci mégalomane bi, maanaam ki nga xam ne day def lu rëy trop. Mais lu rëy trop aayul, na fekk nga mën ko. Na fekk nga mën ko. Soo bëggee yow bëgg a yenu taax mi, ma ne la mënoo ko, bàyyi. Waaye bu fekkee mën nga koñ booy bëggee loolu rek. Te nit mën na lu bare. Yàlla nag moo ko nit, moo nu ràññee ci li nga xam ne moom la bind, jox ñu xel. Xel moomu lu bare mën nañu ko ci liggéey, waaye sunu xam-xam mënul a dem ba ci bët xam-xamu sunu borom. Da ngay mel na looy jàng ci mouridisme rek, da ngay tibb rek waaye du jeex. Moo tax man bu nit ñi defee nii, damay bañ ñeneen ñi dem Touba, ma ne non, nañu dem, ñëpp xaj na ci. Su ma bàyyi laa ko jël, ñëpp xaj na ci. Bu la neex nga dem tibb li la neex, dem loo mën a yóbbu nga yóbbu ko. Parce que Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dafa am lu ko Yàlla dénk, ay yoon yu mu ñu war a woon ak fu nu jëm. Moom gis na ko, xam na ko. Jox na nu yoon yi, nañ topp ci yoon yi rek. Man de gisaguma ci erreur. Te ci laa nekk te incha Allah lu ma ci génn. Te ñi ma jurit loolu laa leen di orienté. Alors ma ñëw léegi ci nga xam ne def naa ko ci mouridisme, ci Touba. Sax du dara ci li ma xalaatoon. Man lebuma construire Touba. Ñi nga ñuy wax la dette, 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 dette. Man joxuma leen dette, bàyyiwuma leen ak bor. Parce que su ma amee capacité dem jëli xaalis bitim réew, ñëw liggéey, kay loolu lu baax la. Xaalis boo xam ne sàccoo ko, waaye da nga am ay xarit ak ñu xam ne Yàlla may na leen. Xam nga Yàlla, sëñ bi nga baal ma de. Yàlla yemalewul. Yàlla yemalewul.
Dëgg la.
Ma di ci waxtaan ak sama benn xarit, ma ne ko Allah est injuste. Mu ne ma ci sa pensée yow, loolu ngay xalaat, waaye par rapport à lui, ça n'a pas de sens, puisque lu ko neex lay def. Xam nga sax da ngeen wax ci
Bu wér a wér.
Fa'aalu limaa yurid. Mu ne fa'aalu limaa yurid. Waaw.
Moom lu ko neex lay def. Alors donc ma waxuma sax li ma def Touba, loolu yéen a moom gën a xam.
Ñëpp ko xam.
Gis ngeen.
Wallaahi xam nañ ko de.
Waaye li ma bëggoon a def léegi nag, dama am ay chantier yu ma bëgg a lancer. Ci laaj ndigal, su ma nee baax na, demal rek ma départ.
Chantier yaa ngi nii. Ça s'appelle les 1000 chantiers du mouridisme. 1000. Xam nga kii bu ko waajoo gisee ni nga yooyu Abdoulaye Wade dafa dof. Mégalomane dafa donc ma rek. Mais xam nga nit ku nekk nag fu xel yi. Sénégal am na lu ko yàq, moo di bu ñuy wax leen ñëpp wax, ña xam wax, ña xamul wax. Fi ki xamul di wax, ma sànni ci nga jox ko parole moo ko yàqul, wala muy wax leneen loo xam ne du wax li ñuy wax. Loolu yëpp dafa am ci Sénégal, waaye kii moom la bëgg a ñaan sëriñ bi mu jox ma ci ndigal les 1000 chantiers du mouridisme. Site web baa ngi nii, email baa ngi nii, par maître Abdoulaye Wade. Agriculture, élevage, industrie, artisanat, éducation, enseignement supérieur, infrastructure, construction, instruments de construction. Alors ci biir loolu, li ci gën a am solo au départ moo di ferme mouride.
Ferme mouride.
Waaw, ferme mouride, dama bëgg a def ay ferme moderne, tuddee ko ferme mouride, def ko fépp ci Sénégal nag. Nañu la jox suuf si rek ñu liggéey. Modèle baa ngi nii, benn programme ferme agricole mu ngi ak ni ñu ko war a defee yëpp.
Waaye nag da nga koy njëkkee fële nag, suñ tool yi Touba Ndar Fall.
Ah.
Da nga koy njëkkee suñ tool yi Touba.
Projet bi kay.
Touba Ndar Fall.
Lañ koy lancé.
Waaye dama ne.
Sëriñ bi laa koy jox. Ñun ci liggéey rek, ci liggéey rek la ñuy wéy.
Waaw.
Waaye yéen liggéeykat yi.
Li daal xam nga mooy
Yéen liggéey, kon nag bu leen ko joxee.
Mooy li ma xalaatoon. Dama koy def Touba Ndar Fall, waxtaan naa ci sëriñ bi rek.
Kii lii nga wax, wax Génne na xalaat.
nga xalaat. Xalaat nga ñëw nga génneel ma ko. Ma ne ko lu mel nii laa bëgg a def fii Touba Ndar Fall.
Ferme.
Alhamdulilah.
Waaw, xam nga sax man mën naa ko fa def.
Moo tax ma def
Waaw.
Léegi man, parce que 1000 laa ci bëgg a defar.
Waaw, 1000, waaw.
Et voilà.
1000 kay, léegi ñu changé.
Kay jeex na.
Waaye nag foog ma jox idée bi.
Waaw, sëñ Mountakha, waaw.
Waaye bu ma ko nee maa ngi def Kébémer benn, maa ngi def Touba Ndar Fall benn, du ci wax dara.
Touba Ndar Fall.
Sëñ Cheikh, gis nga li nga xalaat.
Wallaay, wallaay.
Li nga xalaat bu ko def ferme mouride, ferme moderne.
expérience bi Daal expérience bi Sama maam ñëwee fekk ma départ, fekk ma
Mu ngi nii. Fii nekk sànq.
Buntu bi. Maam Cheikh Ibrahima mooy buntu Sëñ Touba.
Absolument.
Waaye dama ci téye na ci rek ba nga ñëw Touba nag. Ba
Incha Allah.
Alors ferme bi, boo gisee 2000 hectares moo ci gën a tuuti, 1000, 2000.
Ci 1000 chantiers.
4000, 6000, loo mën a am ci ay hectares rek jox ma da nga seetaan. Man maa ngi ni ndox fu amul ndox. Gis nga camion yi ma doon wax, dama téléphoné Karim léegi jotuma ko, waaye su ma ko jotoon, su ma ko jotee, am na benn boo xam ne jënd na ko ba sëriñ, dinaa ko numéro 2 bi mu jox la ko, parce que nii nañ liggéeykat
Ndeysaan.
yi. Le projet Sahel boobu.
Oui.
Demal seetal moom benn projet Sahel boobu.
Incha Allah.
Am nañ 700 hectares.
Suuf bu nangu bu nanguwul amul. Boo fekkee suuf si nii, évidemment am na yu nangu yu nangu, waaye suuf si nga am nanguwul, la tax nanguwul noonu xam nañu ko. Dañu koy étudier.
Xam-xam rek.
Contexte ak li mu manqué nga indi ko rek def ci.
Jeex.
Gis nga israélien dañuy béy ba ci mur parce que amuñu suuf.
Bay ci miir.
Def ci ay sac de plastique ak suuf ci gis nga Corée du Sud. En 1960 ñun ñoo leen rawoon. Ñoom dañ daan dox tànku neen.
Ah, Corée.
Ci Sénégal fii.
Corée du Sud.
Corée du Sud, waaw.
Ñu ci ville yi ñuy dox tànku neen, dina ko yàgg na.
Corée, 1960, Corée benn montagne la, suuf barewu fa. Am na suuf nag, waaye dafa barewu.
Bariwul fa.
Ba nga xam ne pour bay, dañuy indi, dañuy toppante ni def pañe, def ci suuf, di ko joxante da ca kaw montagne. Suuf noonu la ñuy béyee montagne. Alors que ñun suuf si Yàlla dana judd fekk ko mu joxoon ko. Kon ñooñu amuñu. C'est la troisième puissance économique mondiale tey.
Corée du Sud.
Liggéey rek.
Waaw.
Ba liggéey rek am solo.
Troisième puissance économique mondiale. Lu ne la ñu xam, lu ne la ñuy def. La Corée du Sud. Corée du Nord nag, ñoom ñoo defar monument bi. Monument bi ma ko bëggee defar, dañu ma ne amul suuf bu ko mën a
Monument Renaissance.
Pas la peine ngay laaj France ak Amérique. Fii lu ñu xam defar nit wala lu ñuy kii, mais mënuñu ko defar ci benn pièce. Moo tax loxo yi war di tànk yi daal. Kii, c'est prévu pour durer pendant 1000 ans. 1300 ans ci la matière bi di jeex. Parce que loo gis ni nit di jeexee, loolu la monument yi di jeexee, montagne yi noonu la ñuy jeexee. Ak le temps day éroder lu nekk. Alors moo tax ba ma ko defee bu pare, xam ngeen amoon na coow.
Waaw, coow moom.
Ma def inauguration. Woo na borom xam-xam, man lu ma xamoon damay laaj borom xam-xam yi.
Dëgg la.
Woo le recteur de l'université d'Istanbul. Woo roi d'Arabie Saoudite, mu envoyé ma le président des imams. Mu woo buuru Maroc, mu envoyé ma le président des imams du Maroc. Ak ñooñu réew yi nga xam ni am na fu ñu nu tane Sénégal, mais Sénégal am na fi ñoo xam ne am nañu seen xam-xam, waaye globalement dafa am fu ñu tane. Man laaj leen, ma ne leen waaw, dañoo wax ne l'islam mayewul pour defar ñu nataal nit. Ñu ne erreur la, fii lañ ko waxee. Wax nañu ko fenn, fii lañ ko waxee, wax ko ci français, wax ko ci arabe. Ñooñu dañoo déggul wax ji. Dañoo wax ni bul dendale dara Yàlla. Butéel bi boo ko tegoon fii di ko jaamu, loolu la Yàlla bañ. Te boo ko jaamu de, wàññiwul Yàlla dara. Li ngay def, ñu ne ma li ñuy bañ rek moo di nit ñi ñëw di ñaan, di ko ñaan. Parce que mënul dara, dañu ko defar. Te ñu soo ko defar. Waaye ñu loolu mënu la. Gis ngeen, xam nga, mu ne ma, ñu ne, waaye bu mën nga koo defar bu fekkee ni dafa am message bu mu supporté, dafa am lu mu wund pour ku ko xool sa xel dem ci loolu. Mais boo ko, bu dee loolu, bu fekkee dafa supporté message, lu nit mën a defar monument bi, fu ko gis, le message est évident. C'est Afrique noire et noire, nit ku ñuul la. Gis nga camion bi mooy camion yi ma fi waxoon rek. Mu ngi nii. Lépp lay transformé, ndoxu géej, ndoxu déeg, bu mu jël rek transformé moo xam ne mu koy naan ci butéel comme ça, li ci des nga arrosé. Te kii mën naa dem fépp. Kii nag, man yow danaa la ci jox benn man. Karim daf ci commandé benn pour sëriñ bi, Sëriñ Mountakha. Waaye man bii, bala may jox Sëriñ Mountakha, sax daa ko Sëriñ Mountakha. Daa ko ni bala ma lay jox, damay jox waa kër Sëriñ Ablaye.
Waaw, waaw, waaw.
Parce que ñoo koy liggéey.
Waaw.
Société bi Sahel Oil. Camion bi, bu jëlee ndoxu géej, da koy transformé, ndox mu ñuy naan génn ci, glace, doon glace, Cube de glace, barre de glace yëpp ci biir, mention yëpp ngi fi. Fu la neex nga dem nga yóbbu ko ci biir désert bi, ci Sahel, ci biir forêt bi, ci avec kii mën nga béy lu fu la neex nga béy. Sama chantier yi nga xam ne sunu chantier yi nga xam moom laa lancé léegi, les chantiers mourides, ci laa koy liggéeyee. Su ma jëndee yu bare ñuy daw di defar ndox bi, jeex na.
Waaw, day jàppandi lool.
Li ma bëgg nag moo di ci sama chantier yi nga xam moom laa ma lay laaj ndigal sëriñ bi, moo di li Sëriñ Tuubaa wax ne bés dana am ba ndox di walwale ci Tuubaa.
Ñoo ko bind. Wa maskani salli minal fujaari wamnu ala ahli bi ma anjaari.
Anjaari.
Ci foofu.
Loolu de man bëgg naa nekk taalibe bi koy def.
Yàlla ko Yàlla mottali ci yow.
Amiin, amiin.
Ah, alors loolu moom mën naa ko moom.
Ndeysaan, ndeysaan, alhamdulilah.
Dinaa branché ci benn fleuve, la Gambie, il y a une partie de la Gambie qui est dans le Sénégal. Mën naa ko jaaree ko, mën naa ko jël fleuve Sénégal aussi ci côté Bakel, wala ma jël ko seen fleuve Sénégal ci côté Matam ak yooyu. Ak fu ñu ko mën a jëlee nag. Ci fan yii nag, dinaa lancer un appel à tous les ingénieurs et techniciens mourides. Maa ngi ciy laaj ndigal sëriñ bi pour ñu wuyu si ma ak fu ñu mën a ne ak diplôme bu ñu mën a am, muy diplôme bu valable de. Ma ne pour ma woo leen pour ñu jàppale ma ci commission yi nga xam ni ñooy préparer étude sama chantier yi. Chantier yi bare na lool, waaye Yàlla def ni lu nu mën la, te lu ñuy liggéey ci yéen lay jaar.
Waaw, waaw.
Ci yéen la ko Sëñ Tuubaa bataleel. Kon nag li ñuy chantier bi ñuy nekk rëy na trop, waaye xam naa ni ñu ko sumb rek ak njàppalu Sëñ Tuubaa ñu def ko. Xam naa lii li ma ci man, xam naa ko, waaye naa ko liggéey rek, même bu ma fi jógee mu continuer.
Ndeysaan.
Loolu laa ko waxuma ne danaa ko liggéey 1000 projets immédiatement. Mag laa. Xam nga ñun jullit, suñu force mooy dañu gëm Yàlla. Dama am xarit tubaab yoo xam ne ils sont plus jeunes que moi. Waxee ñu, ah, vraiment, j'ai vu sama tànk yi. Vraiment, yéen ngeen gaaw a dee. Parce que vous vous plaignez tout le temps. Bonjour, bonjour, ah, je suis... Non. La vieillesse, c'est pas une maladie. Wax naa ko démb.
Waaw.
C'est pas une maladie, c'est un état dans l'évolution de la matière.
Absolument.
Yàlla dafa def bu juddu nekk xale, màgg, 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 dem ba ko xamaane, dem ba mu jot nga màggat, dee. Loolu ku ko gëm bañ noppalu nga. Doo naan di jooy, di jooy naan dama màggat. Ndax Yàlla moom ak fu mu la mën a jaarale rek, mën na la faa jaarale. Mais ñun dañoo gëm Yàlla, gëm Sëñ Bamba, xam nañu ni it, ah, dinañu dimbale bu mu demee wuyu ji suñu borom, dana ko fa fekk.
Amiin yaa rabbi.
Lii daal laa leen bëggoon a wax. Yéen danoo bokk ndey bokk baay. Te itam dañoo relever ay défis. Xam nga défi mooy lan? Mooy am ay problème rek te réglé wuloo ko. Loolu nit ku nekk war nga bañ loolu. Li dal Sénégal, problème mu Sénégalais yi, Sénégalais yi war nañu ko mën a régler. Man de mën naa ci régler lu bari bu ñu ma jàppale.
Waaw, dinañu jàppale.
Waxuma gouvernement de, Sénégalais yi la wax.
Dinañu jàppale.
Parce que li ma soxla yëpp ñu ngi ci biir Sénégalais yi. Su ma soxlaa ay ingénieur, wax naa leen ko sànq defe naa.
Waaw, waaw.
Man leen bu fekkoonte ni ba ñuy négocier ak Alstom, dañu jël suñu ingénieur, mais mettre en face ingénieur Alstom, Ingénieur Alstom fa ñu jànge la sunu Sénégal yi jànge, diplôme yi yor ñoom la ñu yor. Ñooñu bu nekkee face à face danañu mën a naax. Pas possible. Bu ñu jàngee woon xam nga Chine wala ko Tchécoslovaquie, xam nga jàng yooyu nga xam ne wóorul bu baax. Xam naa ne bu ñu ma déggee danañu ma attaqué. Mais voilà daal li nga xam ne moom la wax sëriñ bi, ma kontaan trop.
Jërëjëf Wade, jërëjëf. Ñu sant nag.
Jërëjëf.
La bàyyi nga noppal ndax coono nga lay bañ a sonal. Bàyyi la nga noppal, waaw. Kon léegi nag day ñaan nag tëj jotaay bi, na ñaan.
Waaw.
Mënu ñaanal tëj jotaay bi. Waaw.
Waaw, dinaa la jox addiya.
Maam.
Yaay sama sëriñ ba tey.
Jërëjëf Wade, jërëjëf, waaw, waaw. Jërëjëf. Jërëjëf, sama borom yàggal la fi.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, léegi nag kon ñaanal nu nag.
Waaw, nga ñaan, nga ñaanal ma ñaan.
Waaw, mu ñaanal ba noppi.
Day ñaanalaate ne président la ne sëriñ la ne day ñaanalaate.
Waaw, bu ma ñaanal moom moo lay ñaanal. Ndax moom xam na fi mu jëm. Te it dinañu ñaanal. Te bu ñaan dinañ fa àgg. Waaw, kon bu ñu ñaanal ba noppi nga ñaanal ma.
Incha Allah.
Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. سلمان خطر ودرك ما لا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم تاب لنا أمرنا استعيش لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله.
Amiin.
تاب لنا أمرنا استعيش لنا بدنا.
Amiin. Amiin, Fall, amiin. Amiin.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، قل هو قل هو الله أحد، الله الصمد، قل هو الله أحد، بسم الله الرحمن الرحيم.
Amiin.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس.
Amiin yaa rabbi. Waaw, waaw.
Man nag sama ñaan.
Waaw.
Xam nga ñaan yi yëpp nit moo leen di bind, nit a koy bind.
Waaw, waaw.
À part yi nga xam ni moom nga wax léegi. Yow ñaan ci Alxuraan. Foo tibb rek wax la. Parce que Yàlla nga fay fekk. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amiin.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Fi samawati wal ardi, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Wat-tini waz-zaytuni wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, summa radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnun.
Amiin.
Thumma yukadhibuka ba'du bid-din. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Amiin yaa rabbi.
Bismillahi rahmani يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ويل للمصلين الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من تزكى وقد خاب من دساها.
Amiin yaa rabbal.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله ولا طعام المسكين ويل للمصلين الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Amiin yaa rabbal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin yaa rabbal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. أستغفر الله. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Amiin yaa rabbal.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin yaa rabbal.
Yal na leen Yàlla may fan wu gudd ak ak sutura.
Amiin yaa rabbal. Amiin.
Yàlla faj aajo yëpp. Yi nga xam moom la ñu sumb aussi bëgg ko liggéeyal Sénégal, Yàlla jàppale na fi ba mu sotti.
Amiin yaa rabbal.
Même après bi
Amiin yaa rabbal.
Yàlla mën nañu ci demee.
Amiin yaa rabbal.
Parce que dañoo nekk ci yoon woo xam ne Xaadimu Rasuul moo ko tracé te xam na fi mu nu jëme, xam na ne yoon wi fi mu yem te daf noo jox moyen pour ñu liggéey ko. Kon nag dara waru noo bu nu nan ñee tubaab yi ndax la ñu def, waaye nanu jàpp ni loo ñu def ñun mën nañ ko, waaye jàngal lu ñu ko nit ki mënu la xam lu ñu jàngul. Loolu rek colonialisme bi moo def noonu ak division coloniale du travail. Am na yu bare dañu koy def tugal, dañu ko def. Ngeen baal ma nag.
Jërëjëf.
Waaye boo jëmee ci mag, da ngay wax rek de.
Waaw, ñooy jégalu.
Ah, bu pare
Jotaay bi yàgg.
Baax na.
Oui.
Dugal naa dugal naa.